Asalaamaaleykum, man la Kardiata, di leen invité waat fii ci sama waañ, Kardiata's Kitchen. Let's get started. Tey nag, incha Allah, dañuy dem ba ci suñu mbokk ghanéen yi, andil leen seen mburu boo xam ne tea bread lañ koy wax. Mburu bu neex, nooy ba pare, dafa neex a defar. Nañu tàmbali. Léegi nuggal nañu ndox bi tuuti rek ba mu xaw a nugg. Dañ ciy def levure boulangère bi. Boobu moom, boo koy def, il faut ndox bi xaw a nugg tuuti. Léegi buñ ko ci defee, ñu def ci suñu lem tamit. Buñ ci defee lem bi ba pare, def ci tuuti pëndax meew. Dañ koy jaxase nag, tëj ko, bàyyi ko ay 10, 10 minutes yooyu ba mu xaw a gonfale. Léegi nag suñu levure bi xaw na gonfale comme niñ ko bëggee woon. Def nañ ci farine bi, dañ ciy def beurre bi. Mburu bi nag, li tax mu spécial mooy muscade bi. Dafay am muscade te dafa war a saf. Danga war a lekk mburu bi di sentir muscade bi. Boo amul machine bi may utiliser, mun nga utiliser sa loxo. Léegi xorom bi laa ciy def nii. Mun nga defaree sa mburu sans machine, mun nga jël sa loxo rek nga defar ko. Machine bi nag dafa fekk rek moo gën a gaaw, moo gën noppale. Léegi dañ koy bàyyi nii. Dama koy defaat ci bool bi ma ko defaree, ma ub ko, teg ko foo xam ne nii dafay toog noppalu foofu fu nugg ba mu doublé. Mu ngoog, gis ngeen ko noonu ni mu funkee, ni la war a mel. Li ma ko teg ak léegi mat na ay une heure de temps. Mën nga ko bàyyi lu ëpp lool tamit bu la neexee. Dama koy boxe nii rek pour air bi génn balaa ñu koy rouler. Léegi damay def tuuti farine ci fi ma koy rouler noonu, ndax kii bi dafa xaw a tooy. Pâte bi day tooy, du tooy xepp, wante dafay xaw a du wow daal. Loolu laa bëgg a wax, du wow. Léegi dama koy dagg ñett, ndax ñetti mburu laa ci bëgg defar. Léegi nag dañuy jël ñaar yi, def ko bul, teg ko ci côté bi. Bu ko defee ñu commencé defar benn bi. Léegi gis ngeen ko nii, dama koy rouler. Li ngeen di gis nii rek ma koy defee noonu nga koy defaree. Nga rouler ko ba mu yaatu tuuti. Léegi nag nga jël ko di ko lem noonu, di bës di lem, ndax boo ko bësul mu kolewu, dafay ubbeeku. Côté yépp nga bës ko, nga def ko forme mburu daal, mu nekk ko mburu kilo yi ñuy lekk rek Sénégal. Yéena ma gën a xam. Boo amul bii nii fi ñuy defaree mburu bi nii, mun nga utiliser plate tamit. Yenn saa yi dama koy defar ci plate. Yépp benn la bu paree. Léegi nag roulé naa ñett yi ba pare, dama koy muuraat, bàyyi ko mu noppali ko waat ay 30 minutes yooyu ba mu gën a gonfale balaa ñu koy dugal ci four bi. Gis ngeen ko noonu. Léegi nag damay jël sama tuuti ndox def ko ci, di ko ci diw tuuti rek, du bari nag, tuuti rek. Léegi bu ko defee ñu jël suñu paaka wala lépp loo am pour dagg sa mburu rek, nga dagg ko, nga dagg ko dagg bu gaaw nag boo koy dagg. Léegi ñu jël suñu farine, suy ci tuuti balaa muy dugg ci four bi. Taaloon nañu suñu four sànk nag ba tàng na, ñu ngi ko defoon 375 degré, suñu degré US. Dinaa def ñaari degré yëpp ci description box bi. Maa ngi ko bàyyi ci four bi ay 20 minutes. 20 minutes rek la jël pour pare. Gis ngeen ko ni mu rafetee nii, dafa neex ba pare, goût bu neex la am ndax muscade biñ ci def. Comme dama defaroon mayonnaise démb mu des, ma ni xaaral ma defar benn omelette bu gaaw, comme ça ma sandwich ko, ngeen gis nu mu mel. Omelette bi nag duma ko def ci description box bi ndax bokkul ci recette bi tey. Dama ne rek xaaral ma won leen ko ak mburu bi ni mu nooyee, ni mu neexee defar ak sandwich. Defar naa ci tamit mburu faas bu neex boo xam ne dinaa leen ko indil, incha Allah. Omelette bi nag ay kaani salade laa dagg te def ko ci ak soble ak poivre ak épice ginaar bi. Suñu recette bi nag tey maa ngi koy bégalee suñu mbokku ghanéen yi, comme seen recette la te ñoom dañ ciy boole tee, moo tax ñu naan ko Ghana tea bread. Dama ciy boole tee man tamit. Mu ngoog, mburu bi daal loo ko booleel mu ànd ci. Bi ñu paree filmer, sama chocolat laa ci def ak beurre. Lu bari ngay am foofu, neex na trop sax. Oh my God, essayé leen ko rek, chocolat ak beurre. Maa ngi leen di bëggee bu baax, di leen fàttali nag bu leen di fàtte di abonné, di partager, di like. Ba beneen yoon fii ci Kardiata's Kitchen ak beneen recette. Jaa ngeen jëf.